1h di benn waxtu jot ca Daaru Xuddoos ak Daaru Marnaan nekk ca Touba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, immeuble bu daanooti ca Touba, ñetti nit ñàkk neen seen bakken, yeneen ñaar jële si gaañu gaañu yu metti. Gouverneur bu Diourbel xam na ne nguur gi dina jël matuwaay yu mel yu wat lépp nag ngir lu mel bañ a amati. Ay boroomi xam-xam wax ne li xew ca Touba di immeuble yi daanu bokk na ci li ko waral mooy fu neex waaye tabax ak nu ko neex mu tabaxee. Gëstu Mouhamed Alim Ba ci xibaar yi. Journaliste chroniqueur bi di Bachir Fofana nekk jamono ji te division cybercriminalité ci xibaar, kàddu yi mu yëkkati woon ci mbirum oto yi Assemblée nationale jënd moo waral ñu wolu ko. Moom Bachir Fofana yëkkati kàddu ci RFM laata muy dugg biir cybercriminalité. Jafe-jafe yi ci presse bi dem ba laal CORED di kuréel gi seetu liggéey taskati xibaar yi. CORED jël na dogal tëj makkaanam ndax jafe-jafe xaalis, mënatuñoo fay ña fay liggéeyee. Seetlu bi benn chantier yu bëri dañoo taxaw ci réew mi depuis nguur gu bees gi falu. Mbir mu ni mel la ñu nemmeeku ca ndax ak tamit ca Touba. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay laata ñuy jeexale gis-gis waxtaane tey jëflante diggante Sénégal ak Chine, sabab lii di ngan gi premier Ousmane Sonko di amal jamono ji ca réewum Chine.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dikk bëccëg gi dañ koy door ak jëye bu amati ca Touba, di nag benn immeuble quatre étages boo xam te ne dafa daanu ci fajar gi, ñetti nit ñàkk seen bakkeen, yeneen ñaax jële ci gaañu gaañu yu métti métti. Bokk na ci ñi faatu benn soxna ak tamit ñaari xale. Gouverneur bu Diourbel bi demoon foofule ngir xool mbir yi neen nag nguur gi dina jël matuwaay yu mat sëkk ngir lu nu mel bañ a amati. Loolu nag dañ ci waxtaan ak kilifa yi dëkk ba, leeral ak Papa Balla Gueye.
Tiis ak naqar dal ci askan wi yeewoo Daaru Minam ci diwaanu Touba gannaaw faatu ñetti doomu aadama yoo xamante ne immeuble moo daanu seen kaw, muy immeuble ñeenti étage boo xam ne ñu ngi ko doon tabax te pareegul. Muy mbir mu tiis diis lool ci gis-gisu gouverneur bu Diourbel Ibrahima Fall mi nga xamante ne daal dinay déplacé wu jóge Diourbel ñëw saytu mbir yi, ba tax na muy xamle ne dana ci am ay dogal yu ñu jël.
Fi mu ne nii moom li ci des rek mooy du ay ndaje, ay dogal loo xam ne war lañu war a jël te jëm koo jëfe. Donc ci ko defee ñi rek le maire de la commune de Touba Mosquée bi nga xam ne moom moo war a di joxe autorisation de construire, mu jéem jël quand même dogal ba bépp bâtiment boo xamante ne amoo ko ñu mën koo dakal. Ensuite ñaareel ba nag ñu waxtaan ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Touba, su ko defee ñu yebal quand même ay mission ñu xool carrément bâtiment bu ne ndax répondre norme bu ci baax it ñu bàyyi kon bi nga xam ne tamit dëppoo ak norme yi ñu mën koo dakkal ngir aar askan wi nga.
Ñàkk respecté norme construction yi wala sax ñàkk autorisation construction, lu bari ñu di ko joxoñ baaraam ci mbir yi. Maire bu Touba Abdou Lahad Ka di xamle ne ñu bari dañuy tabax te duñu am autorisation de construction boo xamante ne mairie moo leen ko jagleel.
Bariwul nag, waaye am na benn benn yoo xam ne bala ñoo tabax danañ ñëw demander autorisation. Boo ko demandé, ñu am nañ service technique, am nañ ay ingénieur ak i technicien, ñi ngi lënkaloog urbanisme bu Mbàkke, mi ngi toujours ñi ngi ciy liggéey. Képp koo xam ne demandé na autorisation de construction, dañ koy jox service urbanisme bu Mbàkke, ñu ñëw ànd ak techniciens yi xool ko, yónnee ko plan bi ba mu corrigé la ko ba tegal la ko ci yoon, ñu door laa jox sa plan ak sa autorisation.
Ay moyens yu bari boole ceeg effectif goo xamante dañ ko dolli bu baax a baax. Capitaine Modou Tine, brigade nationale sapeur pompier, di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne élément mi am nañu ko.
Maintenant intervention boobu noonu nag, automatiquement ñun dañoo mobiliser ay ñaari ambulance, ñaari VIL, benn fourgon ak benn VCR ak benn camion SD boo xam ne ñu ngi gis nii ne en tenue orange, moo ñu permettre ñu mën a évacuer population yi nekkoon à côté, également ñu sauver les blessés yi.
Bilan bi doon ñetti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, ñaar am ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Fi mu toll ni nag ab l'enquête ubbi nañu ko ngir xool mbir yi naka la tëddee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, li ni mel nag di immeuble bu daanu du gulet ca Touba. Bu yàggul dara rek ci weer la tollu, beneen immeuble lu ñu doon tabax di immeuble bu Mbay Saax Sénécartour daanu woon na ba 11 nit ñàkk ci seen bakkan. Laaj bi ne ana lu waral njëy yu ni mel di am ci Touba? Ay nit nag ne li ko waral mooy ni dëkk ba di màggee ak nit tamit fu leen neex tabax. Gëstu Mouhamed Ali bu baax.
Buñ sukkandiku ci Serigne Modou Bousso Dieng, nekk njiitu association Jeune Marabout Sénégal, dëkk ci Touba, bokk ci Touba Mbacké, ku nekk xam na nu ñuy tabaxee ci Touba jaarul yoon. Kon bu bâtiment yi daanoo, kenn waru ci am surprise.
Ku.
Ku ne nu la neex ngay tabaxee, amul benn service de contrôle, amul benn contrôle bu fi état yi def pour seet ndax ñu ngi tabax wala déet. Boo tabaxee tey 10 at ngay toog tegaat ca beneen deuxième étage ba toogaatal yeneen 20 at, bu njëkk bi déjà màgget. Donc kenn respecté wul benn norme daal, benn norme construction respecté wuñ ko. Boo xoolee sax plus souvent bâtiment yi daanu sax yegguñu, nga xam ne kon tabax bee baaxul. Donc te ay nit ñoo fay dëkk, te ndeysaan nit ñi xamuñu dara, amuñu seen condition de vie dafa metti métti waaye boo xam ne foo leen dëkkloo ñu dëkk fa, xamuñu ndax mu ngi daanu, xamuñu pour ñoom voilà.
Gannaaw dénonciation yi, yan faute technique moo waral effondrement bâtiment yooyu la ci Touba Mbacké? Inspecteur général des bâtiments au ministère de l'urbanisme, Boubacar Dagnokho.
Gis nga, ku feebar sa xel xalaatul nga dem xool keneen lu dul médecin. Noonu nag la war a demee ci kuy tabax sa kër wala ngay tabax immeuble. Booy tabax da nga war a jaar ci ay professionnel ci métier wu tabax, maanaam architecte bi ak ingénieur bi. Parce que tabax dafa nekk liggéey boo xam ne lu jafe la. Donte Sénégal actuellement ñu bëri dañ ko xeeb. Ku jóg rek nga ne da ngay tabax. Fekk ñi ko war a tabax ñu ko jàng la, ñi ko jàng la war a doon. Muy architecte, muy ingénieur.
Kon nu ñuy tabaxee baaxul, dañuy improviser, du ñu am accompagnement ñi war ci wàllu woowule. Naka noonu itam du ñu def surtout étude de sol.
Balaa ngay tàmbali, suuf si ñu xool ko ndax suuf si mën na attan li nga fay teg. Parce que bâtiment dafa diis. Foog ñu càmbar d'abord suuf si, xool bu baax est-ce que mën na attan tabax bi. Loolu la ñuy wax étude géotechnique. Boo génnee foofu nga dem ci étude technique, fondation yi nu mu war a toll, poteau yi nu mu war a toll, poutre yi, dal bi. Loolu lu nekk élément bu gën a tuuti ci bâtiment, ingénieur daf ko war a calculer.
Signaux d'alerte yi bëri na, ndaxte Dakar lu mel ni yàgg na fii, Touba moom itam topp ci relais bi. Ñu am même visage ci wàllu drame yi. Urbanisme boo xamante ni ku nekk nu la neex ngay tabaxee, mel ni daanaka drame yi boo moyul dina yokku, ndaxte boo xoolee Touba Mbacké daanaka état bi sonn ci trop ci wàllu contrôle, buñ sukkandiku expert yu bëri.
Mouhamed Ali mu baax, 7 minute tegu ci une heure ca Dangu Gendel ak Colobane Guy Murit nekk ca Tëngéej.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di benn doomu Sénégal dépp ndaw bu réer ca Maroc, moom Makati Camara, toll ci 33 at. Dimanche ba léegi nag kenn xamul ci li mu ne. Nee neen nag ñi ngi ko gëj a gis gannaaw soirée boo xam te ne ma nga amoon ca Casablanca. Njabootam nag nekk fii ci Tëngéej, ca quartier Champ de Course, nekk ci njàqare. Ñu sàkk ci kilifa yi ñu dimbali leen ngir nag Makati Camara mën a feeñ. Abdou Diouf Diagne.
Papa laa boo xamante ne actuellement ni dama nekk ci ay xat-xat yu metti.
Histoire waajur wu jaaxle la. Oumar Gueye Camara, dimanche ba néega ni nag mu ngi xaar woote mbala preuve buy wane ne doomam ji di Makati Camara mu ngi dund. Dëkk Maroc, daal di fay am soxna. Boobaak léegi nag mat na 6 at. Makati toll ci 33 at, kenn xamul ci moom dara. Ginnaaw nag bi nga xam ne dafa demoon ci benn place privée ca Casablanca ca Maroc.
Mu takk fa jabaru marocain, yàggul noonu trop sax bi mu takkee soxna si. Bon, dimanche passé vraiment la dem géej ànd ak soxnaam. Bon, bi mu demee ñu toog ñoom ñaar, d'après li soxna si wax, bi ñu toogee ñoom ñaar mu sangu ci piscine bi, parce que plage bi plage privée la. Bi mu sangoo ci piscine bi génn toog ci wetu soxnaam benn instant, d'après li soxna si wax, dane ko maa ngi ñëw. Fa la bàyyi portable am ak motoom et tout ça. Après ay 15 minutes yooyu soxna si xool plage bi yépp, gisul jëkkër ji.
Vidéo de surveillance yi nga xam ne xool nañu ko joxewul dara, xanaa kay gën a jaaxal waajur wile.
Parce que ñoom dañ doon xalaat ay lap, mais bi ñu commencé xool consulat bi dugg si, ñu ñëw xool, mais xam nañ ne dootul affaire lap quoi. Waaw, vraiment dootul affaire lap. Donc man dama jàpp ne leneen la. Moo tax sax bon vraiment ma bëgg ñu partager ko ba Sénégal gépp dégg ko, ba ñu xam ne vraiment il y a un étranger bu nekk Maroc boo xamante ne dafa jékki-jékki rek disparaître.
Ak jafe-jafe bu tar bile moo tax Oumar Gueye Camara nag di sàkku nag ci kilifa yi ñu daal di gën a baral seet gi.
Ma bëggoon vraiment ku ma si jàppale bu baax, parce que vraiment affaire bi metti na quoi. Waaw, metti na, metti na si man, metti na si yaayam, parce que yaayam aussi benn doom kese la am muy moom.
Ci réseaux sociaux yi, communauté sénégalaise bi jaaree ko ci ay avis de recherche, ay appel à témoins, ku nekk yaa ngi def li nga man ngir nag fexe ba kii nga xam ne mooy Makati Camara daal di dikkaat seeni loxo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne wax ci mbirum Bachir Fofana, moom taskatu xibaar bi nekk tam chroniqueur, nekk ca division cybersécurité. Dañ ko woolu pour tey ji muy ji, waaye leer luñ ko luñ koy doyee. Wante nag ci xibaar nee nañu El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, moo ko plainte. Loolu gannaaw ay xibaar yoo xam te ne da ko fësaloon jëm ci wàllum marché jënd oto pour assemblée nationale. Nee nañ ki gagné marché boobu mooy waa ji nga Xam tamit moo daal di woon tuumaal Ismaïla Madior Fall ci mbirum tabaxu tribunal Pikine Guédiawaye. Loolu waral El Malick Ndiaye porté ko plainte. Dañ koy déglu moom ci boppam, Bachir Fofana, laata muy dem wuy ji waa cybersécurité. Ay kàddoom ci jokkoom ak Mohamed Alim Ba.
Démb ci ay ngoon, côté ay timis yooyu la ma benn officier de police woo pour wax ma ni dañoo am convocation buñ ma jag buñ ma war a jox pour naa ñëw wuy si cybersécurité. Ma ne ko nag: sëñ bi, heure bi nga may woo te convocation boo xam ne téléphone la, du ma ci wuyu. Boo bëggee mu wuy si la, da nga may yónnee convocation écrite. Après waa ji tamit jël benn convocation bi jox ko benn policier, waa ji indil ma ko en moto. Ma gis ni je suis convoqué tey jii nii à 10 heures. Maa ngi nii di dem, je suis presque arrivé, dem wuy ji leen.
Est-ce que am nga une idée de lu tax police woo la nga war a wuy ji?
Ah, xaw ma de, ndaxte waa ji ba ma ko laajee la lu xew mbaa jàmm la, daf ma ne rek pour affaire bu concernant. Joxewul benn détail ci lu tax ñu ma woo ma. Waaye nag lire nañ ci médias yi à travers le journal Libération que président Assemblée nationale moo def plainte sama kaw. Ci loolu la ñu lire na nag, ndax loolu la wala leneen la, xaw ma. Bu ma eggee laa ci xam dara.
Est-ce que ce serait lié ak say déclaration souvent ci chronique ngay def ci rajo wala ci télé?
Ah, xaw ma. Moom, comme on dit, un commentateur de l'actualité, il parle toujours, day wax chaque jour. Waaye daal bu fekkente ne nee nañu plainte boobu la muy plainte président Assemblée nationale, kon da ngay jàpp ni lu ñu wax ci marché oto yi la. Waaye nag marché oto yi nag, bu amee ku war a leeral askan wi, ku war a expliquer wu devant le peuple, yaakaar naa ne du Bachir Fofana mais président El Malick Ndiaye la.
Mu nekkoon Bachir Fofana, journaliste chroniqueur, laata muy dem kon wuy ji foofa ca cyber sécurité jëm ci plainte bu El Malick Ndiaye. Des ci presse bi, lu weesu wool wi ñu nekk tamit ci jafe-jafe ci wàllu nekkin. Ni ci mujj mooy CORED, di kuréel gi saytu liggéey taskatu xibaar yi ci réew mi. Ñoom nag jël leen dogal daal di tëj seen makkaan ba nekk ca Maison de la Presse Babacar Touré. Li ko waral mooy jafe-jafe xaalis, ndaxte nañ ña fay liggéey 14 weer ngi nii fay ñu leen. Dañ ciy déglu Nina Penda Faye, bokk ci CORED, ci jokkoom ak Kumba Sanjaan Faye.
Fonds bi, code de la presse tënk la lu CORED waroon a jot. Comme CORED jotu ko te am nañu yeneen accompagnement ak fonction budget de fonctionnement yoo xamante ne budget dañ yu ñu yokk la, yoo xamante ne ay partenaires ñoo ñu ko doon jox, ñu mën di tenir li nga xam ne mooy cas d'école yi ak yeneen activités yi nga xamante ne ci la CORED di participer. Tax na ba fi mu toll nii nag, comme pexe amatul, li ñu mën mooy taxaw. Depuis 2024 ñu ngi sensibiliser ministre bi, gis daje nañu ak moom, waxtaan ak moom, ñu mën a seet nu ñu def ba situation bi ñu mën ko décanter. Wax nañu ak ñoom. Dañu ne woon ne audit yi moo tax. Bi ñu jógee ci audit yi, ñu ne loi de finances rectificative. Bi ñu jógee ci loolu, tey ñu ngi ñuy wax waxu arrêté yoo xamante ne war nañ ko numéroter. Donc looloo tax CORED taxaw, parce que tant que mënatuñoo continuer di fonctionner te amel ay nit ay weeri weeri salaire arriéré war leen fay ba pare, budget de fonctionnement bi nga xamante ne dafa jóge ci fonds d'appui bi ñu war ko joxe. Di fàttali na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre bureau bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre tribunal des pairs, ñi nga xam ne ñoom ñooy membre directoire bi, ñooñu ñëpp ci bénévolat la ñuy yëngatu. Loolu dañu bëgg vraiment nit ñi xam ko. Li code de la presse bi wax leer na ci budget bu war a jóge ci fonds d'appui bi dem ci Commission nationale, jóge ci fonds d'appui bi dem ci CORED. Bu ñu toogee nag 2024 jotuñu budget, 2025 jotuñu budget, di fonctionner di xaar li nga xam ne mooy fonds d'appui bi, ñeneen ñi war a jot ci fonds d'appui bi également jotuñu si. Effectivement ñun ñëpp ñu ngi dans la même situation. Fu ñu taxaw wax nañ ko ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi presse am, mooy état amul benn intérêt di néewal doole li nga xamante ne mooy presse réewam, parce que bu ko defee rek boppam lay néewal doole.
Mu nekkoon kàddu yi Nina Penda Faye, bokk ci CORED, di kuréel gi seetu liggéey taskatu xibaar yi ci réew mi. 14 minute moo tegu ci une heure ca Ngaleel ak ngoxu goxu mbàcc nekk ca Ndar.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dem foofa ca Ndar, wax ay chantier yoo xam te ne ñu ngi ko fa doon amal mu taxaw. Mi nga xamee nag ca Jawling, ñu mu jëmoon nag ci wàllum assainissement, lépp nag moo taxaw, parce que askan wa nag nee na loolu waral na ba ñu nekk ci jafe-jafe ak ndox mu bon buy balle fu ne. Ñuy woo kilifa yi ñuy daal di ciy jóg. Leeral yeeg Ousseynou Diop.
Jawling jaar ci tali bi lu jafe la. Dund fi itam nekk loo xamante lu metti la. Ndox mu bon mi di jalañoo tali bi itam ñu daat koy dindi. Bañ ko war a defar ak léegi toll na ci at ak lu teg. Waaye nag nee nañu kilifa yi bees yi ba du ñëwee ba léegi mbir yi dafa taxaw. Amar Diop dëkk ci Jawling.
Mat na un an et demi pour defar fi pavé, mais depuis lors travaux yi arrêté na, dañ ko gas bàyyil nu ko noonu. Population bi di dund saleté, di dund xet, di dund ay yoo.
Babacar Ndiaye itam lu ni mel la xamle. Jàpp na ni tey jile la ñuy dund dund weryaan la, ndaxte no yi ci quartier bu ni mel lu jafe la.
Buñ ko mënul defar nag, nañ ko delluwaat ñu nu mel.
Ndax rigole bi daal, ONAS bi daal liggéeyuñu, neexul ba neexul, ONAS liggéeyuñu. Gouvernement bu bees bi nag nañ ñu si dimbale.
Ndox mi tee na tey jile askan bi nelaw, seen tali bi itam kenn defaru ko ngir nga mën fi jaar, ay jafe-jafe yu metti la. Tax na sax ñoom ñi nga xamante ñoo dëkk ci Diawling ñu nga yëkk ci ay kàddu jëmale ko ci nguur gi.
Fii lañ daan jaar, kenn mënatu fi jaar, xale yëpp feebar nañ, mag ñëpp feebar nañ. Nañ ñu dimbale rek, defaral ñu sunu fii. Bu ñu mënul def pavé, nañ delloo koñ bi mel nu mu mel.
On appelle donc à toutes les autorités parce que c'est un cri de
Nguur gi la ñuy woo dëgg-dëgg nag, li metti na. Cri de cœur sax la ñuy def tey jile ngir ñu mën nu jàppale, fajal nu suñu jàngoro bile.
De nous aider à éradiquer cela.
Ñoom waa Diawling dañoo génn wane seen naqaar, jàpp nañ ni at ak lu tege ñu ni le nii la ñuy dundee. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, li wokk waa Ndar moo xuri waa Tamba tam. Foofu tamit chantier nguur gi yëpp taxaw, lu ci mel ni chemin de fer ak terminal ak conteneur. Askan wa nag di sàkku ci kilifa yi ñu daal di lijjanti mbir moomu, tegaat lépp ci yoon, liggéey tàmbali. Papa Ousseynou Diallo.
Léegi mu mot 2 at fii ci diwaanu Tambacounda, yenn ci projet infrastructure yi nga xam ne mi ngi en suspense affecté nag secteur yu bëri, bokk na ci éducation, santé ak équipement public. Si chantier yi nga xam ne moom la askan wi amoon yaakaar nag, mën nañ ci boole chemin de fer, hôpital de niveau 3, port sec ak terminal à conteneur.
Xam nga ne nguur bi fi nekkoon jotoon na fi tàmbali ay projet yoo xam ni wax dëgg Yàlla am na lu mu jural comme yaakaar ci askan bi. Projet yooyu mi ngi duppee hôpital régional de niveau 3 bi nga xam ni d'ailleurs suuf si fu ñu ko war a tabax déjà am na, mais aussi yoonu saxaar si nga xam ni ñun biñ koy ñaxtu dañuy gëm ne que dafay tax dëkk ak dëkkaan yi nga xam ni yoon bi foofu lay jaar dafay suqali seen koom. Mais aussi jàpp nañ ne lu mel ni port sec bi dafa nekk loo xam ne dañu war a fexe ñu jëmmal ko. Tambacounda tey bu amee port sec dafay tax Tambacounda aussi nekk célébé yoon ci wàllu koom-koom.
Lu projet yi taxaw nag indi njaqare askan wi, moo tax ñuy interpeller gouvernement bi ngir mu indi ci ay mesures yu gaaw, rawatina relancer projet yi nga xam ne ak respecter engagement yi nga xam ne nguur bi fi jóge jëloon na.
Loolu moo tax ñun ñu yëkkati kàddu gi pour fàttali nguur gu bees bi ne leen projet yooyu nga xam ne dafa juróon yaakaar, projet yooyu mënul naxasaay. Donc Tambacounda dafay ñaxtu pour que projet yooyu ñu jëmmal ko.
Projet yi taxaw nag bokk na ci avenir u Tambacounda, ba tax na rek askan wi ñi ngi taxaw di xaar nag ñu indi saafara ci projet yi pour mu mën a suqali koom-koomu diwaanu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Bu ñu jógee Tambacounda, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ci Kër Massar, rawatina ca Jaxaay Parcelles Assainies. Foofu nag ndaw yi nekk ci nawetaan yi, ñoom nag ànduñu ci bassin de rétention bu ñu war a tabax ca fa terrain football ba nekk. Nee neen loolu bu ñu ko defee da leen di lor, te loolu nag ànduñu ci ëllëg. Aminata Ba.
Ndongo An daal di bañ ba tëdd ci suuf, kii nag dëkk ci 11 bi bu Jaxaay daal di lànk ngir ñu daal di jël seeni terrain de football yi bu ci mel ni bu unité 15 ak libu bi ñu daal di koy def ay bassin de rétention ci lu jëm ci xeex mbënn mi.
Ànduñu ak bassin parce que bassin population bi arrangé wu leen, amuñu benn espace. Bassin yi ñu bëgg a def ci suñu terrain, ñaari terrain lañ bëgg a jëm, bi nekk 11B ak bi nekk unité 15, 11A, 11B, 11PA, 12B, Njakkaan, Teranga, Dubaay, yooyu ma tudd yëpp terrain boobu kese lañ am.
Dame Sène di keneen ku fës ci mouvement navétane, di secrétaire ASC Jamra bu Jaxaay, moom itam mu am njaaxare bu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci moom, tabax ay bassin de rétention ci seeni espace public dafay indil ay gàllankoor yu mag football local bi.
Man moom personnellement ànduma ci. On est 14 ASC, ñi ci am terrain mën nga leen a compter. Imaginer yow fépp fu terrain am rek nga ne noonu nañ ko def bassin. C'est vrai, bëgg nañ ndox mi dem, mais football bi tamit bëgguñu mu dee, day menacer football bi. Par exemple ASC Jamal amuñ fu ñu entraîné presque depuis 3 ans. Jaxaay Cité amul fu mu entraîné. Am na yeneen ASC yu créé nii nekk suñu ginnaaw, amuñu fu ñu entraîné.
Yile acteur bu sport communautaire ñoom itam ñu daal di engagé ci xeex mbënn mi. Ñu gis ni am na yeneen solution yoo xamante ne moo gën a mucc ayib ngir ñu mën a yóbbu ndox mi te duñu tayle terrain de football yi nga xamante ne moo nekk ci commune bi.
Nañ ñu dugalal ay canalisation parce que loolu mooy solution durable di verser géej.
Ñu def ay canal yoo xamante ne nii dina mën a raccordé wu dem ci yeneen bassin wala mu dem ci géej.
Ci wàllam expert hydraulicien bi bu agence de développement municipal di Ali Tunkara di xamle ni terrain de football yi rek moo des ci espace public ci Jaxaay Parcelles. Moom nag muy xamle ni dinañ amal ay waxtaan ak askan wi balaa rek ñu door liggéey yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba daaneel ak waa COMES di médecin spécialisation yi wéyal seen grève ngir sàkku ci nguur mu saafara seen tawat. Bokk na ci tawat yooyu nag congé de maternité pour femme, jigéen ñi nga xam te ne ay médecin spécialisation la ñu nee.
Ñeneen nag amuñu congé de maternité, te loolu nag jaaduwul ci seen gis-gis, tax ñu bëgg ñu daal di koy xoolaat mbirum congé de maternité. Kon la ñuy waxtaanee pour ñoom nga xamante ne ñooy médecin spécialisation yi, dañ ci ànd ak amoon na Awa Mbaye ci gëstu bi.
Bu ñu tegee fee mbirum yoon, wax rek ci wàllum yërmande, congé de maternité dañu ko war a jox jigéenu docteur yi yokk seen tàggatu ci biir bërëbu fajukaay yi. Docteur Aminata Diop moo ko xamle, mi ngi bokk ci cellule communication ci COMES, kuréel gi ëmb médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste en spécialisation.
Docteur yi nga xam ne dañoo jàng ba pare war a def seen spécialisation, nekk ay jigéen, suñu décidé ni dañoo bëgg a nekk spécialiste, amuñu droit ëmb, wala suñu ëmbee amuñu droit am congé de maternité. Te loolu bokk na ci li nga xam ne discrimination mënu ko raw, parce qu'une femme bu ëmbee dafa soxla ay congé, dafa soxla noppalu avant muy am doom, dafa soxla noppalu après su amee doom.
Ngir jël ëmb woyof ci ñoom, faaw kon ñu jox leen congé de maternité, ndax bu ko moyul, liggéey bu dakkul ci ñoom mën naa indi jafe-jafe, am sax njeexital ci qualité liggéey bi, te su boobaa problème sécurité mën naa am ci kiy faj ak ki ñuy faj. Docteur Aminata Diop.
Nga jël médecin bu nekk jigéen muy fanaan ci hôpital guddi, di garder, di opérer, di faj, nga ne ko doo am congé de maternité, kooku mën na mettre en danger la population, parce que ku wérul ëmb ba diis di fanaan hôpital, bëgg ci di boole di faj beneen malade, mën na mettre en danger malade boobu noonu, wala mu gàllankoor ko, wala mu lor ko te du ko tey. Loolu danger la ci hôpitaux yi.
Mbaye Sène Diakhaté moom inspecteur du travail la, mu ne code du travail dafa leer, rawatina décret bi nga xamante ne mooy wax ci wàllum ëmb ci jigéen juy liggéey. Mu ne ñu am statut wala déet, dañ leen a war a jox congé de maternité, ñu may leen ay weer ñu noppalu.
Bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi liggéey, am na lu ñuy tuddee congé de maternité, te loolu li ko organisé mooy le décret 2021 1469 moo réglementé le travail de la femme enceinte. Maintenant, il y a une différence nag, am na, mën nañ koy wax, entre liggéeykat ak am statut particulier. Maintenant, lu jëm ci ces professionnels de la santé, en tout cas ces femmes médecins spécialisés yooyu di demander statut, am nañ ci droit, mais loolu bokkul ak seen statut de liggéeykat. Statut bi ñuy demander nag, kooku peut-être seen ministère de tutelle mën na fexe ba ñu am benn texte bu leen di def ñu am benn statut particulier. Mais dès lors que nekk nañu ay liggéeykat rek, dañ leen di appliquer code du travail, appliquer leen décret bi ma wax, sans distinction ndax am nañu statut wala déet.
Kon décret bii di 2021 1469 ne jigéen juy liggéey ba noppi wann lor warta liggéey lu ëpp 10 waxtu ci bis bi, ba noppi dañ koo war a jox 3 weer congé de maternité. Ci 10 weer yeeg 4 yu topp wasin wi, am na waxtu yoo xamante ne dañ ko war a may mu nàmpal doomam, muy heure d'allaitement. Jigéenu kër docteur yi nga xamante ne ñoo bokk ci collectif bi yokk seen tàggat ci seen wàllum liggéey ne poñ bi bokk na ci plateforme revendicative bi te duñu ci dellu ginnaaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Ci République démocratique du Congo, ñett nit lañ faat gannaaw ay jàppante diggante ay soldats.
Benn soldat moo def lu ni mel, soox ay bal ñaar ci ay naataangoom, ñetteel jële ci ay gaañu gaañu yu métti ba mujjee faatu. Loole nag amoon ci xulo wa nga xamante ne mu ngi amoon ci est dëkk ba. Yeneen i nit jëlee nañ ci itam ay gaañu gaañu, ba jamono ji ñu ngi l'hôpital. Porte parole bu l'armée bu Congo ne ñi def lu ni mel teg nañ leen loxo, ba jamono ji jàpp nañ leen, teg leen loxo, yóbbu leen kaso. Ñëpp ñi nga xamante nag seen loxo laale na ci mbir moomee, ñu ne dañu leen teg ay daan. Soldat yu Munganzi nekk ca province bu Nord Kivu, jege yéen toog fi xeexoo bi di am ak rebelle yu M23. Jamono jooju dañoo jotoon seeni solde. La ca toftalu nag moo di ab xuloo wa nga xamante ne ñaawteef googu moo ca mujj am. Loolu nag amoon ci guddig altine. Ca diwaan googee la ñuy des ba léegi sax ak ndaje bi amoon démb diggante président bu Rwanda Paul Kagame ak njiitu réew ma woon bu Nigéria Olusegun Obasanjo. Waxtaane woon nañ fa nag kaaraange ga ca Grand Lac ak la nga xamante ni itam moom moo soobu ci continent bi jëm ci wàllum kaaraange. Ndaje moom nag am jamono ji nga xamante ne jegeyantoo am na diggante Rwanda ak République démocratique du Congo, ndax 20 fan ci weeru juin gi ñu nekk ni, département d'État moo xam leen woon ni ñaari réew yooyu paraphé nañ ab déggoo ci wàllub jàmm gannaaw 3 fan ya nga xamante ne ñu ngi doon amal ay négociation technique. Signature yu ministre nag fas yéene am ajjuma gi ñu dëgmal. Secrétaire d'État bi di Marco Rubio dana ko teewee ak ñi jiite diplomatie bu Congo ak bu Rwanda, République démocratique du Congo. Olusegun Obasanjo nag, tànk yooyee muy dox, ñekk ak digal ñoo di Waa SADC, waa EAC ak waa Union africaine ngir rataxal diggante bi, mu am ab dialogue, waaye itam def lépp ba cessez-le-feu am ci diwaan yooyu nga xamante ne ci République démocratique du Congo ay jafe-jafe lañ fa amal, ñu gën a yokk kaaraange gay ci itam. Ca Tchad moom, opposant bi di Succès Masra door na xiifal démb ba léegi. Loolee la parti bi di Les Réformateurs xamle. Succès Masra ñu ngi ko tëj 16 ci weeru mai ca coordination police judiciaire. Liñ koy toppee nag moo di incitation à la haine, faat nit, waaye itam lu jëm ci ñaawteef ya nga xamante ne moom lañ jëmale woon ca pël ya ci dëkk bi di Mandakaw 13 weer 4 ci weeru mai gi ñu weesu. Dossier boobee nag jamono ji mu ngi instruction. Ay awkaam ya nga xamante ne dañoo jàppee mbir mi complot, ba léegi mënaguñ am ab liberté conditionnelle, donte sax teewoon nañ audience bi amoon 19 ci weeru juin.
Ñu wéy, Georges, wax ci Europol di bànqaasu Interpol, police yi àdduna bi. Europol nag di dànkaafu ci lu jëm ci ni jihadisme fësee ci Afrique.
Dànkaafu googu mu ngi ci ab rapport 2005 jëm ci situation ak tendance yu terrorisme ci Union européenne. Document bi ne nag mbirum jihadiste, groupe yi nga xamante ne ñu ngi lëkkaloog Al-Qaïda ca Sahel ak Somalie, naka noonu itam ca Mozambique. Ñu ne nag diwaan yooyee dañ leen mujjee jàppee ni sax ab plaque tournante bu terrorisme mondial. Oumou Kalsom li.
Def yooyu le bërëb ñu nekk ay bërëb yoo xamante ni fa la ñuy rek nasak nocci, fa la ñuy jëlee itamit nit ñi. Europol nag ma ngay xamle ni li lee bërëb yi nga xamante ni dañu jàppal ni bokk na ci bërëb yi nga xamante ni jamono ji ñoo nekk ci jàmm. Ñi nga xamante ni ñooy xeex nag ña ngay jublu ci yooyu la gox ngir mën faa amal seen ay base, gannaaw rek ba ñu jógee ca Syrie ak ca Irak. Ci Afrique soow nag, ñi nga xamante ni ñoo di Shebab yi nga xamante ni dañoo rek lëkkaloo ak Al-Qaïda, ña ngay woy rek di fësal seen doole ca zone Somalie bi. Ca Mozambique lel nag mu ngay rek woyal song yi jëmale ko ci ay nit. Ci ñooñee na ñu mën cee nemmee ko ay chrétien, ñu ko jëmal nag ci cadre campagne bu ñu duppee rey leen ñoom ñëpp fépp foo leen fekk. Europe nag ci wàllu boppam jot naa rek xayma lu tollook 58 attentat terroriste ci atum 2024. 24 nag dañ ko daal di rek wekk jihadisme yi, tax ba du tollook 18 ci ay nit am ci ay gaañu gaañu, 289 ñu daal di leen teg loxo ngir terrorisme jihadiste. Interpol ma ngay àttu rek ci ñagas-ñagas gi am ci diggante continent Afrique ak bu Europe jëm ci wàllum rek ñàkk déggoo ak opération yi ak rek jumtukaay yi, mu nekk ab menace boo xamante ne mi ngi yoot. Rapport bi nag ma ngay woote ngir ñu gën a dooleel coopération yi jëm ci wàllum kaaraange ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di réew Afrique yi, ngir rek taxaw ci bépp jafe-jafe boo xamante ni boo moytuwul di leen dab.
Mu Kalsum li wax léegi ci guerre bi diggante Israël ak Iran. Président bu Amérique xam le ne Iran moom du gaaw a defar bombe.
Donald Trump moo xamle lu mel, nee na ndax site nucléaire yu Iran dañ leen yàq, programme nucléaire bi itam bu République islamique bu Iran pour mu defarate ay bombe ay fukki fukki at lay doon. Te loolee nag mu ngi ko yëkki ni kaddu jamono ji nga xamante ne ab document ba nga xamante ne siwul, maanaam ab document confidentiel bu renseignement américain, te CNN ak New York Times wax la ca ne nee nañ frappe yu Israël yooye amuñu lu ñu doon xaar ca mbir moomee, maanaam efficacité bi. Président Donald Trump nag doon addu ci ab laaj biñ ko eggee jamonoy sommet bu OTAN bi amee ca Laaye ci suba sa. Armée bu Israël doon rafetlu, nee na li nga xamante ne teg na ko ci programme nucléaire bu Iran ak itam ci frappe yooyee, jamono ji nga xamante nag guerre gi nga xamante ne waa Israël soobu nañ ko jëmale ko ci Iran, daanaka mën nañoo jàpp ne wàññeeku na talaata gi ñu weesu, ndax ab cessez-le-feu yi nga xamante ne ki ko sooke moo di Donald Trump. Moom ci wàllu boppam sax nee na lépp a ngi jaar yoon ci boobee trêve.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak daanaka avant dernière journée bu Ligue 2. Mbir yi nag di leer, gën di leer pour ñi bëgg a yéeg Ligue 1.
Waaw, daanaka la ca des bëreetul, ñaari journée moo di bu ñu nar a amal niki tey jii ak ba nga xamante ne war nañ ko amal ci weekend bi. Jàppale nag équipe nga xamante ni fi mu toll nii ñoom ñoo gën a jekku ngir daal di yéeg lii di Ligue 1 bi, moo di Stade de Mbour féete ci bopp classement bi, ak itam ñi nga xamante ni moo di AS Cambérène féete si ñaari place bi, ba ci AS Douanes féete si ñetteelu place bi. Jàppale nag ñaar ñooy daal di yéeg.
Waaye jongante yëpp daanaka yi nga xam te ne am na enjeu, tey ji lañ koy daal di amal ci bu tàkkusaan jone, maanaam 17h ci heure Ndakaaru. Ñaata sek Soda Thiam.
Mu nekk ci boppu classement wu Ligue 2 bi ak 51 poñ. Stade de Mbour war a dem fekk ji NGB ca stade municipal bu HLM. Équipe bu Petite Côte boobee nag am na ci occasion ci 29eelu bëccëg bi ngir mën a roppi ñaar ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam, di AS Cambérène ak AS Douane. Teg ci it, bu ñu amee ndam, waa Stade de Mbour dinañ mën a valider sans problème seen yéeg ci Ligue 1, gannaaw nag bañ ci wàccee woon ci saison gi weesu. Stade de Mbour nag ñu gis ni amal na saison gu mucc ayib ci Ligue 2 bi, ne am na ci 13 ndam, témboo ci 12 yoon, daat ci ndërmeelu nag ñetti yoon képp. Teg ci it, booy xool, moo yor défense bi gën a baax, ne 17 but képp la daal di encaissé, te dugal na lu toll ci 31 but. Ci lu jëm ci 29eelu bëccëg bi, Stade de Mbour itam mën na compter waat ci buteur maison bi di Sékou Silla, nga xamante ni dugal na lu toll ci 13 but, nekk sax deuxième meilleur buteur Ligue 2 bi gannaaw Mapate Mbodj bu AS Kaffrine mi nga xamante ni 14 but la daal di am. Waaye nag ñu def ci ndànk, ndaxte kam yi dajal tey ji di NGB, moom mi nga xamante ni mi ngi ci 12e place classement bi ak 31 poñ. Moom it bëgg na jeexal ci na mu gën a rafetee saison bi, ba gën a sax sori ci suufu tableau gi mu féete. Waaye tamit lu mat a bàyyi xel moo di AS Cambérène mi nga xamante ni mi ngi ci ñaareelu place bi ak 48 poñ, moom tamit jege na ngir daal di yéeg ci Ligue 1. Moo tax tey jii faw mu xar tànk tubayam ci kanamu CNEPS Excellence bi nga xamante ni équipe relégable la, ne mi ngi ci suuf, teg ci it am 24 poñ képp. Beneen équipe bu ñuy bàyyi xel itam moo di AS Douane mi nga xamante ni moom it ba léegi am na chance ngir daal di yéeg. Moom nag moo daal nekk ci ñetteelu place su classement bi ak 46 poñ. Douanier yi nag fi mu nekk nii ci 29e journée bi, deuxième place bi la ñu daal di teg seeni ay gët. Waaye nag ngir mu mën a antu, il faut que ñu daal di jaar ci kaw AS Kaffrine.
Soda Thiam, jàppaleen ni jongante yi ci gën a am solo ni ki tey jii la ñu koy daal di amal, bu ci mel ni diggante Esmaïl FC bu Ziguinchor ak Ndiambour bu Louga ci stade Aline Sitoé Diatta ci bu 17h jotee. Googule waxtu dina fekk AS Douanes googu nga jot a lim di dalal équipe bi di AS Kaffrine fii nii ci stade Diaguily Bakayoko ci Ndakaaru. AS Bambey moom dina jouer ak Amitié FC ca Bambey. AS Cambérène moom mi féetee si ñaareelu place bi ci classement bi dana daal di jouer ak ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès ci stade municipal des Parcelles Assainies. Renaissance Sportive bu Yoff moom mi nga xam te ne bokk na ci équipe yi xëccu ngir bañ a wàcc, moom 17h dina daal di dalal ñii di waa Jàmbaar bu Saly ci bu maanaam 17h jotee ci stade municipal de Yoff. Beneen jongante moo di diggante Ñaari Tali ak stade de Mbour mi féete ci bopp classement bi. Match boobu dinañ ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 17h jotee stade municipal des HLM. Ya ca des nag ci jongante, ëllëg lañ ko fas yéene amal ca stade Maniang Soumaré ca Thiès. Thiès FC dina fa daal di jouer Étoile Lusitana. Ay Saloum moom diggam ak Dakar Université Club lay daal di doon, danañ ko daal di amal ci stade Lamine Gueye ca Kaolack. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di waxtaane lii di Coupe du monde des clubs. Jàppale nag jongante yi ñu ngi koy daal di wéyal ni ki tey jii. Kenn ci toogal Afrique ci gile compétition moo di doomu Afrique du Sud yi di waa Mamelodi Sundowns. Ñoom 19h seen digg ak Fluminense di équipe Brésil lay daal di doon. Ñii di waa Borussia Dortmund ñoom dañ daal di jouer 19h seen digg ak ñii di waa Ulsan. Jàppale nag ni ki démb wala boog biig am na jongante nga xam ne jotoon nañ ko amal, gu ci mel ni diggante Auckland City ak Boca Juniors, dañoo daal di match nul un but partout. Benfica Lisbonne moom daa mujj daan équipe bi di Bayern Munich 1-0, waaye ñoom ñaar ñëpp daal nañoo qualifié ci li nga xamante ni moom moo di huitième de finale gile compétition. Ni ki tey jii itam ci guddi gi, jàppaleen ni ci bu une heure jotee ci heure Ndakaaru, Inter Milan dina daal di jouer ak River Plate. Urawa Reds moom diggam ak Monterrey lay daal di doon. Ëllëg 19h, ñi di waa Wydad Athletic Club bu Casablanca ñoom danañu daal di jouer ak équipe bi di Al Ain. Beneen ba nag diggante Juventus bu Turin lay daal di doon ak équipe bi di Manchester City, El Hadj.
Wax léegi lu soxal wàllu Afro Basket di Coupe d'Afrique ci jigéen ñi, sunu gaynde yi di tàmbali seeni waajal.
Waaw, ni ki tey jii suba gi sax lañ ko daal di door foofu la ca stade Marius Ndiaye. Ci ay xibaar yi nga xam ne bawoon na si suñu ndaw bu ñu fa demal di Soda Thiam, mu ngi xamal ni 10 gaynde yu jigéen ñoom ñoo jot kon bokk entraîné. Waaye loolu itam ci yoon gi la, ndax ci yoon ko nga xam ne dañu daal di ne am na kenn ki nga xamante ni dana leen sa daal di fekki, moo di Lena Timéra, moom mi nga xamante ni gannaaw ba fi baa jëlee dogal ni daal mën naa jouer ak léegi équipe basket bu Sénégal, am na ay kàddu yi nga xamante ne daal jot na ko yëkkati, ñu daal di ko déglu ba tey ci micro Soda Thiam.
Voilà, maintenant c'est la présélection.
Dëgg la, Doomu Sénégal la, li ñu doon xeex am nañ ko. Léegi dina mën a sol maillot équipe nationale, waaye nag loolu rek doyul. Il faut que ma xar sama tànk tubéy ngir bu na bokk ci li nga xamante ni moom moo di liste 12 yi war a dem Afrobasket, parce que actuellement 23 la ñu daal di présélectionné, te ku nekk di nga ñëw wane sa bopp. Loolu moom moo tax nag il faut que ma xar sama tànk tubéy pour mën a bokk ci liste ñi nga xamante ni ñoo war a dem yëkkati raay ak réew mi ci Afrobasket bi.
Les couleurs du Sénégal.
Ci phase de poule Afrobasket ngeen war a am équipe bu Ouganda ak Guinée. Ci wàccaay bi ñu gis ni da ngeen war a jongante ay match amicaux ak ki nga xam ne moo di Mali ak Soudan du Sud. Est-ce que ñaari adversaire yooyu doy na wàccaay ngir dem amal campagne bu baax?
Oui, deux matchs contre le Mali. Le
Dëgg la, dañuy dajeek ak Mali, naka noonu Soudan du Sud. Je pense que ni dina doy ngir ñu mën a am tàmbali gu mucc ayib ci li nga xamante ni moom moo di Afrobasket bi, parce que ay équipe la yoo xamante ni équipe yu baax lañ, yu ñu ràññee ci li nga xamante ni moom moo di wàllum basketball bu Afrique. Donc mën nañoo jàpp ni ay adversaires yu baax la ngir wëyal suñu préparation.
Ce sont des très beaux matchs, je pense, qui peuvent nous servir.
Waaw, Kumba Soda Thiam, kon boog yaakaar naa El Hadj fi lañ koy daal di yemale xibaar.
Waaw góor, yow tamit sëñ Cheikh.
Amal jàmm rek sama waay.
Jërëjëf.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Si ci gëstu bi ni ñu ko waxee sànq ci ndax bopp xibaar yi, Assemblée nationale, commission des lois di daje tey, ñu waxtaan nag coppite yi nar indi ci règlement intérieur bi. Ay borom yi xam-xam ci wàllum Assemblée nationale ne am na yu bëri yoo xam te ne war nañ ko xoolaat ci pencum ndaw réew mi. Boubacar Dieng.
Texte bu bees bi am ñeenti titre yu mag ak 36 chapitre, wuuteeg bu njëkk ba. Alioune Souaré jot na gis li nga xam ne moo di proposition de loi bi. Moom mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc si wàllum Assemblée nationale, jàpp ni rek am na mbir yoo xam ne boo moywul dina di coow.
Ma jox fi ay exemple rek, bari na. May fàttaliku Abdou Latif Coulibaly si ay jamono, si avion présidentiel boobu bi mu bindee benn livre wax si affaire présidentielle si jamonoy Ablaye Wade bi ko commission d'enquête parlementaire bi oowee, dafa bañoon ne du dem uy ci. Donc loolu xëj na nekkoon na taar boo xam ne lu daan plombé liggéeyu commission d'enquête parlementaire la. Léegi nag ñoom indi nañ ne léegi su fekkee dañ la obligatoirement dañ la da ngay usi, mais yoon wi ñu ko bëgg a jaareel moo baax. Yoon bi ñu ko bëgg a jaareel, dañu ne suñu la oowee nga bañ, président national si boppam mën na recueillir force de l'ordre yi ñu dem jëli jël. Mais alors loolu booy xool méngoowul ak suñu code de procédure pénale. Article 112 dafa wax ne juge bi rek moom moo mën a joxe lu ñuy wax mandat d'amener. Donc ma jàpp ne loolu dafay indi abus d'autorité. Président Assemblée nationale, député yi la yilif, mais yiliful citoyen yi.
Lii tax Théodore Chérif Monteil gis ni nag coppite yi jëliñu temps bi war ngir def ko, waaye tam dafa technique.
Booy réformer, da nga naan damay réformer pour jëm ci, te defe naa loolu exercice boobu gars yi defuñu ko, parce que réforme dafa war a ànd ak objectif. Lan lay ut ci réforme? Lan la Sénégalais yi di xaar ci seen Assemblée nationale? Parce que réforme boo ko xoolee, laalul Assemblée nationale ci boppam, texte bi rek la laal. Donc te texte bi pour Assemblée nationale, te fonctionnement Assemblée nationale dafa sooxe. Boo xoolee barki démb ñu ngi fiy wax waxi jëndu oto pour député yi, ñu ne 50 millions par oto. Sénégalais yëpp mu scandalisé leen. Loolu daf leen waroon pousser ñu xam ne que dañ war a def ay gestes yoo yuy rassurer Sénégalais yi. Man geste bi ma doon xaar par exemple mooy fi ñu teg huit vice président, ñu wàññi ñeent yi, parce que soxlawuñu huit vice président.
Ousmane Sonko, biñ ko tabbee premier ministre, dafa bañoon dem jàkkaarloog 14e législature bi ngir def déclaration de politique générale am, maanaam wax fan la fas yéene jëme réew mi. Elimane Diori ñi dafa xamle woon ni am na rëq-rëq yu am ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, ba taxoon mu daal di sàkku ñu joyanti ko.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ca ànd ak Hadj Assane Gueye.
Waxtaan ak xalaat yi di wéy ba tey lu ñeel koom-koomu Sénégal, ginnaaw ba ministre des Finances si walee démb rapport d'exécution budgétaire bi. Ci L'info, borom xam-xam bi ci wàllu koom-koom di professeur Meissa Babou ne Sénégal koom-koom bi jamono yi dafa taggatémbe, l'économie est plombée, ndax état bu dul investir lu may di gérer dépense muy dundee. Mu ne mënoon nañoo nag gën a yaxanal koppar yi, lu ci mel ni dindi fi yenn ci agence wala seexale yenn yi. Ñàkk teewug mbootaay yi yëngu ci wàllu ak koppar ci àddina yi ci mel ni FMI.
Bokk na ci li gën a ngirool mbir yi, ndax nag loo ci mën di gis, FMI partenaire bu am solo la ngir Sénégal ak réew yi ci mel ni moom yu ne ci yoonu yokkute. Ci misaal, bu ñu gunge woon Sénégal ñoom FMI daaw ak ren gën caa gàtt ci 1500 wala 2000 milliards, kon mu neex. Kon faw kon xel yi dellu si waxtaan amaat. Enquête moom dafa jàpp ne li nu gën a yeexal ci wàllu doxin ñeel koom-koom, procédure yi ci la ak it délai yu xat, waaye it génne wuñ ci ab premier ministre bu bëgg a dajale lépp ci yoxoom naan mooy valider bépp dépense investissement. Ca loolu dafay gën a diisal procédure yi. Enquête gis ne ku moywul yéene bi di ambition agenda Sénégal 2050 ay rëq-rëq am ca. Le Soleil waxtaane ko boobeeb yéene ak mbébét di gis-gis vision Sénégal 2050. Yéene kaay bi ne moom la ñuy gaaral tey ca Chine, dëkk bi di Tianjin, ca premier ministre Ousmane Sonko nekk fa cib ngan. Moom premier ministre dina fa tey ji yëkkati kàddu ci Forum économique mondial Davos 2025 ngir kañ fa jaay fa boobeeb gis-gis bu Sénégal am ngir gën a jëm kanam. Ñu des ak wàllu koom-koom ak juge Ibrahima Dem ci Point Actu. Moom la muy rëcc mooy nguur guy génnee rapport technique rek ca kenn du ko càmbaral askan wi. Juge Dem ne bu sañoon saa yu ñu génnee rapport ñu toftal ca conférence de presse ngir indil askan wi leeral la. Ba tey ci yéenekaay bi, directeur du budget moom jàpp ne waxuma lay leeral, waaye dañ caa teg gën a wóoral xibaar yi nu joxe ren, ndax dañoo jël seen temps yépp bañ a bàyyi dara ndax jamonoy coowal falsification des chiffres yi nu génn. Sud Quotidien waxtaane solo gu teena pétrole bi di Sangomar am ci koomu Sénégal. Sangomar dëggal na boppam, Sangomar impose son label, ndax ñu ne 100 yoo jël 70 yi ci li SAR di produire ci boobee teena pétrole lay bàyyi ko, 30 yi des ci 100 boo jël yu Sénégal di soxla ñu koy jéggaane ci réew yu mel ni Nigéria. Wàllu politique, Source A xëye Guy Marius Sagna ma ngay weddi boppam, ñu ne ginnaaw bi mu njëkkee yëkkati tuuma jëmee ci président Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye ci céddaleem suukaru koor ca penc ma, mu ñëwaat démb ci leeral ne waxul ne président la, waaye groupe parlementaire Pastef la. Ci yéenekaay bi, benn responsable parti bi ci Jolof jàpp ne loolu du def lu may gën a néewal kàttan gëm gi ko daa gëmali kàddoom bi ci topp dafay tax ñu defa laaj ne ana lu mu jublu woon ci kàddu yu njëkk ya. Le Quotidien xëye yeesalum bànqaasi CEDEAO yi. Yéenekaay bi ne xarib xëccoo poste ba tàmbali waat na ginnaaw bu poste président kuréel gi. Xëccoo bi ci wàllu diplomatie ñeel kon poste yi commission bi yu cour de justice ak toogu yéen war a toxalee foofee yóbbu ko feneen. Suukar dafa manqué am déet ci Sénégal? Ministre du commerce ne déet, waaye ci yéenekaay bi de La Tribune, fédération des boutiquiers ñoom weddi nañu ko ne am na ca ñàkkum suukar mi mu ngi tàmbali laata tabaski gi, ca ba tey noonee la fi demee ci seen gis-gis. Bëgg nañ nag ñu ne ay leeral ci compagnie sucrière sénégalaise ak ministère bi ñu dénk wàllu commerce. Yéenekaay bi xamuñu ne sàkk suukar bi jamono yi mu ngi bàyyi ko 28 850, di 5870 dërëm, dem ba 29 500, di 5900. Las ci wàllu penc mi tey moom ndaw ñi teel a bijaaw lay waxtaane, def ca gëstu xale yu ndaw seeni bopp weex tàll ak seen sikkim ca bijaaw ñu gënoon koo xamee mag ñi. Yenn ci ndaw ci yéenekaay bi di def ay seede ci kersa bu mu leen daan jural ci njëlbeen ak seeni xarit yu leen doon tooñ. Ci seede soxna suñ naan Faatu moom di ndaw ne ak bijaaw yi lu ne lay dégg, yaay booy ak tànta, ca léeg-léeg ñu mu maaseel ñoo ko koy woowee ndax bijaaw gi. Docteur Moussé Pathé Mbaye moom di gériatre ci yéenekaay bi ne bijaaw ci ndaw ñi moom bokk na ci li koy gën a joxe tux mu bari mi. Ma jàpp ne kon ku mel ni Babacar Fall, Georges Déthié dañuy ñuulal.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, ñeeg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci jëflante diggante Sénégal ak Chine, sabab li di ngan gi nga xam te ne premier Ousmane Sonko mi nga amal foofu ca réewum Chine samedi ba léegi. Ngir waxtaan li nu mel, daan ci ànd ak Ibrahima Nouridine Diagne, di économiste, membre optique organisation secteur privé pour les TIC, nekk tam administrateur général bu Gaynde 2000. Monsieur Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak El Hadj Mounirou Ndiaye, économiste, ministre conseiller, nekk chef bureau suivi évaluation des politiques et programmes publics. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Nga lay fay bu baax.
Yow sax laay tàmbalee, Mounirou, jëm ci wàllum jëflante diggante Sénégal ak Chine. Jëflante bu yàgg la, mu nekk nag jëflante ci domaine yu bëri. Ci xayma, ndax mën nañoo xam lan la Chine di représenté en terme de chiffre ci jëflanteem ak Sénégal?
Xoolee coopération bi ñu am ak Chine depuis année 2000 yi la. Leen fàtte ne bi Ablaye Wade jëlee décision approfondir coopération Chine bi au détriment de Taïwan, boobu la Sénégal commencé lëkkaloo Chine. Xam nga tey jii sax mënoo joxe ay chiffres exacts, mais Chine dëkk la boo xam ne bu Sénégal yëpp xam nañ ne ñoom dugg nañ ci réew mi bu baax a baax, ñu ngi jëflante ak ñoom. Xëy na am na ci loo xamante ne bi jub na kocc, am na ci loo xamante ne bi xëy na danañ ko joyanti, waaye nag coopération la bu am solo ci coopération bi Sénégal di def ak bitim réew. Bu leen fàtte ne aussi ñi nga xam ne ñoo ñëw ci boppu nguur gi, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, ca projet Pastef ba bañ ko daan développé, dañoo waxoon ne Sénégal dafa bëgg a xoolaat Lëkkaloo bi ñuy am ak coopération internationale, maanaam dëkk yi nekk bitim réew. Te bu boobaa jëflante bi den ko jéem a xoolaat. Moo tax ñoom bi ñu toogee ba léegi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo njëkk a dem Chine sax ci voyage bi njëkk, pour wane ne rek Sénégal dëkk la boo xam ne ubbeeku na, parce que wax na ko bi mu door a falu le 26 mars 2024 ne Sénégal dëkk la bu ubbeeku, am na ay partenaires yu fi nekk, am na ay ñun doon jëflanteel, waaye du tee dinañ xool lan moo ci gën a mucc ayib. Gannaaw bi ñu coopéré depuis 65 at te gis ñu ci suñu bopp, nan la ñuy fexe ba jooyanti ko ba mën a dugg ci loo xamante ni dina tax ñu gën a am ay résultats. Donc loolu moo waral premier ministre dem Chine ànd ak ay kilifa yu bari pour que ñu mën a gën a approfondir, gën a xóotal diggante bi ñu am ak Chine ba mu gën ñu amal njëriñ daal. Loolu moom mooy wundu.
Moom premier ministre Ousmane Sonko, laata muy dem sax ci mbirum bi Amérique bañale visa ay basketteurs yu Sénégal yi, daal di woon ŋàññ Amérique, daal di kañ Chine. Est-ce que du logique li nga wax ni, maanaam bàyyi ñii jël ñële, jamono ji ñoom Chine nañ jël?
Waaw, xam nga loolu sax ŋàññul États-Unis. Ousmane Sonko dafa réagir rek, fekkoon na boobu mu programme voyage am, parce que je pense que xàcc boo gis wërsëgu borom la. Parce que tey jii, balaa Ousmane Sonko di dem Chine, gis ngeen Chine jël décision ne droit de douane yi ñu daan teg produit yi daan jógee Afrique yëpp dina ko dindi. Déjà beneen bi moom mooy aussi gis nga sur le plan international Donald Trump, président Amérique, décision yi mu jël ci wàllu droit de douane ak ci protection yi mu def économie américaine ba nga xam ne juróon na ay problème dëkk yu bëri. Boo gisee Sénégal nag, premier ministre di jéem a génn pour dem, day jéem a xool fan la Sénégal mën a jaare ba dëkk yooyu nga xam ne ñu ëpp doole, décision yu ñu jël duñ mën a dal suñ kaw ba nasaxal ñu. Loolu mooy waral rek muy dox, mais du caagin ne États-Unis dañu am ak moom problème wala dara, déedéet. Dafa fekkoon mu nekk contexte boo xam ne moom da doon dem Chine, Chine aussi am décision yu mu jël ak woo buñ ñu woo boo xamante ne bi war na mën a tax Sénégal jaare ci ba yu ci bëri incidence bu am. Bul fàtte ne aussi États-Unis jëloon na ay décisions yu ci mel ne USAID ñu arrêté seen i travaux, nga xam ne 83 milliards yi daan ñëw Sénégal xëy na arrêté nañ ko, ak yeneen yi nga xam ne mooy Millennium Challenge Corporation bi nga xam ne mi ngi doon Sénégal, yooyu yëpp arrêté nañ ko. Donc dafa nekkaat mouvement boo xam ne nguur gi li muy def mooy xool décision yëpp ñu jël ak ñun ñu nekk réew moo xamante ne bii dañoo nekk ci ay problème, nan la ñuy fexee ba contourner problème yooyu ba mën a am lëkkaloo bi am bitim boo xamante ne duñ ci gaañu. Loolu rek moo wundu premier ministre ak président de la République di xoolaat coopération Sénégal. Ñuy fàttali ne Sénégal amul benn problème ak xaarma Yàlla ak ku mu munta doon. Sénégal day jéem a xool rek coopération internationale nan lañ koy defee ci jamono bii ñu toll, nga xam ne crise moo am ci àdduna bi, tension yi bari na, nan la Sénégal di def ba génn ci mu bañ a am vraiment ay jooy ay jeexital ci ñun yoo xamante ne bi duñ ko attan.
Ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, El Hadj Mounirou Ndiaye. Laata loolu dañuy ànd ak AG ak Ibrahima Nouridine Diagne. Monsieur Diagne, ci wàllum jëflante diggante Sénégal ak Chine, Sénégal lan lañ mën a gagné ci wàllum koomam?
Waaw, jërëjëf. Sénégal moom dëkk la bi nga dafa nekk di économie lu jëm ci international lu ci takku privé, xaalis boo xam ne day jóge ci, du jóge ci état, day jóge ci entreprise ngir secteur yi nga xam ne moom la ñu gën a soxla collaboration, coopération mu mën a nekk. Boo ko xoolee ci fànn boobu, Chine nekk na dëkk bi nga xam ne ci àdduna bi dëkk bu am doole la ci wàllu technologie, ci wàllu finance, ci wàllu fànn yu dul jeex. Donc am ay collaboration ak Chine day nekk loo xam ne day mën a accompagner politique bu Sénégal, wante du jël Chine bàyyi kële wala jël kii bàyyi kële, ndax lu jëm ci coopération moom da ngay fexe daal ba dëkk yëpp nekk sa xarit. Koo ci am, koo ci soxla dara, nga fexe ba mën ko am, moom tamit noonu lay doxale ak yow. Dañu war a génn ci système bi nga xam ne dañuy yaakaar ne ku doon sa xarit rek loo am da nga koy jox si alal. Déedéet, ñëppay doon sa xarit, waaye yow nag sa intérêt ngay doxal. Te defe naa ne jamono bii nii ku collaboré wul ak Chine tamit, defe naa da ngay gën a yéexal sa yoon.
Léegi Chine ñoom, ni nga ko waxee, ñu ngi ci wàllum technologie, wàllum infrastructure, Ila Touba beeg ay taleeg yooyu, wante tam ci fànn yu bëri, sport sax ba defal ñu ay stade ak yooyu noonu. Mais en retour ñoom Sénégal, à part gerte, lan la leen mën a apporter ñoom ci coopération boobu?
Waaw, ñoom xam nga foofu nag la ñuy gisee différence yu am si dëkk yi. Chine moom dafa jël àdduna bi ci boppam, mu xool dëkk yëpp, xool boppam, xool lu mu soxla yëpp, xool lu mu koy doxee te yàkkamtiwul. Waaw, moom fii ak 10 ans, 50 ans, 100 ans la yemale. Ñun nag suñu dëkk yi, loolu mooy suñu faiblesse, ndax ñun suñu premier niveau de prise de conscience dafa war a nekk Afrique ba pare, ndax Sénégal mënul tekki gannaaw bu ñuy tekki ci biir Afrique. Taxawuñu Afrique noo xam ne wóor na ñun ak 10 ans.
Dans 50 ans, 100 ans, xam nañu fu ñu jëm. Chinois yi ñoom xam nañu fu ñu jëm. Donc loolu nag la ñuy ëppale, parce que ñun benn dëkk yi bu ñu demee benn benn di waxtaan ak Chine. Loolu moo arrangé Chine, loolu moo arrangé Europe, loolu moo arrangé ñëpp. Mais bés bu ñu ñëwoon ñu ñëpp ne nii la ñuy doxalee ci domaine bi ak domaine bële ci am doole. Donc loolu.
Pourtant am na benn forum bu ñuy organiser chaque Chine Afrique buy am at mu nekk. Ren sax amoon na at mi ñu génn di 2024, boo xam te ni Chine day daje réew Afrique yëpp, xool ni ñuy booloo wax ci kanamu Chine ak ni leen Chine mën a jàppale.
Waaw, mais loolu sommet la rek. Di nga gis ne sommet bi dina am Inde Afrique, dina am Europe Afrique, États-Unis, c'est-à-dire dëkk yu ñu xam fu ñu jëm yëpp dañuy woo Afrique, ñëw nga toog, ñu ne la lii lan lay jox. Mais Afrique ci boppam woowul kenn. Lu ñu waroon def nag suñu sommet, woo nit yi ne lii la ñu soxla fi ñu jëm. Donc dama bëgg a wax rek ne ci wàll boobu suñu dëkk yi dañu faible, ndax ñun tàmmunu defandoo, dañuy tàmm waxandoo mais duñu defandoo. Kon nag loolu tam nekk na la nga xam ne wax nañ ko sàmm. Waaye bu ñu desee ci Chine rek, jamono bi fu ñu toll ci wàllu koom-koom ak technologie, ah, kenn mënu génne ci dara, ndax bu ñu nekkul, bu ñu tegul mbir yi, ñoo ciy topp.
Léegi ñu ñëwaat ak yow, monsieur Diagne. Laata loolu dañu ànd ak Mounirou, àndaat ak moom ci wàllu woowu ba léegi. Gis nañ ne Chine, c'est vrai que dañuy wax ni ñoom wàllum démocratie ak liberté yitteelu leen, et que wàllum décaissement même bu joxe xaalis bi foofu la gën a yombee, maanaam yenn conditionnalité duñ ko ci teg. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ne mooy gën a attirer réew yu mel ni Sénégal, parce que dina leen mën a jàppale ba seen financement yi ak jafe-jafe koom ak xaalis yi ñu bëgg dinañ ko mën a am ci anam boo xamante ne mooy gën a woyof bu doon yeneen réew yi?
Waaw, xam nga, occidentaux yi dañoo mës a wax ne Chine moom du xool affaire bonne gouvernance en Afrique, day ñëw jël xaalisam sànni fa di leen piéger waat. Te Chine dafa wane ne moom sax du loolu. Chinois yi wane nañ ne ñoom accompagnement bi ñuy defal réew yi, accompagnement boo xam ne dañ koy basé ci xool réew yooyu lan lañ soxla dëgg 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 ak jàmp bi nan la demee. Moo tax ñoom bu ñu dee lebal réew, xëy na ñu xool erreur yi am ak lenteur yi am par rapport aux autres mécanismes d'emprunt, ñu jéem ko jooyanti. Ñoom di def meneen neneen la ñuy doxalee. Mais li ci am solo moom mooy Sénégal dëkk la boo xam ne dafa dugg ci reddition des comptes, dugg ci transparence, dugg ci jub jubal jubbanti, ba chinois yi xam nañ loolu. Donc premier ministre bu fa demee également, c'est pour trouver, parce que Sénégal soxla na dette concessionnelle, parce que ni ñuy engagé wu ci marché financier yi, ci emprunt obligataire yi dafa xaw a bari. Te kon Sénégal soxla na aussi yeneen piste de financement yoo xam ne day nekk concessionnel bu pare gaaw bi nga xam ne moo am ci marché obligataire yi, nga xam ne xaalis bi di ñëw rapidement, ñu mën ko am aussi ci financement concessionnel yoo xam ne mën na jóge ci Chine. Te boo xoolee aussi, Chine dafa nekk dëkk boo xam ne lu bari mën nañu ko jàng ci ñoom. Gis nga, chinois yi dañoo waxoon ne que gis naa Mamadou Diop Decroix bind ko ci benn tribune sànq, dañoo wax ne Chine dëkk la boo xamante ne bii bon amuñu dara, dañoo tëju, ay communiste lañ, seen population bi day yokk te maîtriser wuñ ko. Bu ñu demee ba ci kanam, ay milliards yi Chine, ay milliers de millions de chinois ñooy réew ba Europe. Te loolu amul. Ñoom dañoo ñëw ba 1990, ci année 80, 80, 90 yi, 80 ba 79 sax, Deng Xiaoping bi ñu ko waxee ne ko: "Yéen, pourquoi Chine ngeen nekk dëkk boo xam ne ay communiste ngeen, ngeen def ay politique d'économie de marché?" Daf ne leen: "Mais l'essentiel du kii muus bi weex na wala ñuul na. L'essentiel mooy muus bi na jàpp ay janax rek." Donc Chine diggante 1990 ba 2005 recevoir na 555 milliards de dollars ci ay investissements étrangers. Mu nekk loo xam ne aussi Sénégal ci loolu dugg. Sénégal ñi ngi def ay efforts non seulement pour fortifier de investissement étrangers yi am ci réew mi, mais développer secteur privé local bi. Te loolu Chine da ci war a jouer un rôle. Sénégal dem lëkkaloog entreprise chinoise yi, dina am transfert de technologie, dina am ay joint venture, dina am échange boo xam ne joyanti boobu moom le premier ministre bëgg pour que secteur privé sénégalais aussi ñu mën ko développer comme ni ko Ibrahima doon waxee sànq, développer ko au niveau interne par l'accès au marché public, mais également defal climat des affaires ba nga xamante ne bi entreprise yi nga xam ne bu ñu jógee Chine dina ñëw Sénégal, dinañ mën a impacter secteur privé Sénégal ba mu jëm kanam. Moo tax président, premier ministre bi muy dem Chine dafa ànd ak ministre de l'économie, ànd ak ministre de l'industrie, ànd ak ministre de l'hydraulique, ànd ak directeur de l'APIX, ànd ak ay secteur privé yoo xam ne bëgg nañ daal Chine li ñu mën a jàngal sur le plan de l'état stratège, mu transmettre ko, ñu sukkandiku ci mën a jëm ci kanam.
Mais tamit chinois yi, leneen loo xam ne mën nañ ci jàpp ci moom mooy wàllu souverainisme, gëm seen bopp, wante itam mentalité xam ne seen développement du bitim réew moo leen koy defal, waaye ñoom seen bopp, doomu chinois yi ñooy liggéeyal seen réew développé. Loolu tamit nekk loo xam te ne war nañ cee mën a inspirer surtout kilifa yi yor Sénégal.
Effectivement, parce que kilifa yi yor Sénégal tey jii, li ñu xam moom mooy coopération bi fi amoon moom mooy ay nit ñëw rek xëy na noot la ci benn côté, jekku la rek te bëgguñoo bàyyi mokk rek bàyyi benn jàpp benn côté. Chinois yi dañoo indi beneen piste. Piste bi ñu indi moom mooy dañoo wan ne ñun nekkoon nañ ci ngeen nekk, parce que bul fàtte ne Chine 1949 la indépendant, maanaam 1950. Ñoom 10 ans la ñu ëppale.
Donc xëy na ñun dañoo xaw a yem trajectoire ci wàllu stratégie yi war doxal. Donc am na lu ñu war a jàng ci ñoom. Ñoom dañoo wan ne coopération bi ngeen def xëy na baax na, mais war ngeen mën a xool yeneen piste de coopération, te ñun mën nañ ci accompagner ba ngeen am coopération boo xamante ne bi dañ leen di respecté. Gis nga li fi Sarkozy waxoon, li mu fi jur, te loolu africains yi xam nañ ko, premier ministre Ousmane Sonko xam na ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Loolu moo indi nag ñu diversifier les pistes de coopération, comme ni ko Ibrahima waxee sànq, fexe ba bañ a xeej ka seen lépp lu Sénégal mën a saisir ci opportunité ci wàllu coopération, ñu saisir ko, mën a développer suñu dëkk. Te loolu je pense que problème war na ci bañ a am. Boo xoolee tey jii blocage yi am par rapport ak FMI, blocage yi am par rapport aux financements internationaux, di nga xam ne Sénégal vraiment am nañ dañ ñoo.
Mais quand même, il faut dire que la Chine ne peut pas se substituer au FMI. Loolu gën naa leeral, Chine mënu remplacer quand même RFI, FMI, lu leer.
Non, c'est pas ce que je dis. Dama ne boo gisee li ñu am nii mooy waral ne am na ay décisions yoo xam ne ñi nekk ci nguur gi bees jël nañ ko, ba tax ñi ngi defaat beneen réflexion pour defaat beneen offensive de coopération boo xam ne mooy gën a jub vis-à-vis du FMI, vis-à-vis de la Chine ak vis-à-vis dëkk yëpp. Donc dama wax ne rek Remodelage de la dynamique de coopération du Sénégal mi ngi nekk di am nii, te ça concerne tous les axes de coopération yi nga xam ne mën nañu ko envisager.
Jërëjëf. Jërëjëf monsieur Ndiaye, El Hadj Mounirou Ndiaye, di économiste, ministre conseiller, chef bureau suivi évaluation. Daaneel ak Ibrahima Nouridine Diagne. Monsieur Diagne, tey jii secteur privé lu am solo la cim réew. Ci wàllum coopération boobu, naka nga gis ne moom la nguur gi war a taxawee secteur privé ba nga xamante ne dina gis boppam ci jëflante boobu diggante Sénégal ak Chine?
Ne ci visite bi, secteur privé local bi ak secteur privé chinois bi lañu gën a jéem a lëkkale, maanaam du coopération boo xam ne dañ ciy séntu bor, dañ coopération la boo xam ne dañ ciy ut partenariat ba nga xam ne état du lépp, privé bu Chine ak privé bu Sénégal ñooy liggéeyandoo. Léegi nag boo waxee loolu, da nga naan ndax privé Sénégal, est-ce que taxawaayam mat na pour mu waxtaan ak privé chinois ci base égalitaire, maanaam kenn du mën a nax sa morom ndax ku nekk xam nga fa nga jëm. Boobu mën nga ne ah, Sénégal wax ñu gën a dëgëral suñu secteur privé, ndax ñun peut-être am na ñaari fànn yi nga xam ne suñu secteur privé amee na ko faiblesse. Bu njëkk mooy représentation wu PME PMI, mooy entreprise yu gën a yem te yu gën a ndaw yi dafa faible ci secteur privé. Te ñoom ñooy doxal koom-koomu réew yëpp. Boo demee États-Unis ak Europe ak foo dem, tissu PME PMI mooy téye économie, yenn yi dina ëpp 80%. Donc wax nañu ñun taxawal li nga xam ne day dëgëral suñu tissu PME PMI, ba pare nekk représentation bu gën a fort ci suñu secteur privé ñi benn.
Mais est-ce que sax, monsieur Diagne, am na ay représentants secteur privé ci délégation premier ministre bi, à part de ñu bokk ci nguur gi? Est-ce que secteur privé am na ñu leen ci bokkal ci délégation voyage bi?
Waaw, ci lu ma lire bokk, parce que nag xaw ma délégation bi ko composé, mais ci lu ma jot ci information, secteur privé ma nga fa. Mais xam nga secteur privé de représentation benn mbir la. Secteur privé bi nga xam ne nag moom mooy jël mbir mi liggéey ko, beneen mbir la. Te xam nga bon, boobaa boo demee yeneen dëkk yi, président bi dem ci benn dëkk wala premier ministre, 2 ou 3 mois avant dañuy consulter secteur privé yi ba defar délégation yi ba préparer lépp. Loolu liggéeyu suñu ambassade bu nekk foofu la, ak liggéeyu service su économique yi nga xam ne noonu nekk fii ci dëkk bi. Mais xëy na ñun tradition boobu kon fekk ñu ko fi. Dafay jafe rek ñu xëy rek tegal ko, mais loolu la ñu war a def nag. Déplacement économique bu am dafa war a am une préparation boo xam ne 2 mois wala 3 mois avant ñu ngi koy commencé taxawal, ba nga xam ne daf ñuy leer ne ñu war a daje ñooy daje, ñu war a liggéey ñooy liggéey, te njëriñ bi dina nekkaat Sénégal. Donc nekk na ci li nga xam ne dañ ko war a tabax, ndax suñu bëggee avancer ci coopération, mënuñu di improviser rek ànd ak secteur privé de représentation. Bien que secteur privé de représentation, c'est important, mais il faut ñu am secteur privé d'action boo xam ne dina am temps bu préparé.
Jërëjëf monsieur Diagne, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Ibrahima Nouridine Diagne, di économiste, bokk ci optique pour secteur privé, bokk tam nekk tam administrateur général bu Gaïndé 2000. Ñu koy gërëm bu baax, dellu tam di gërëmaat El Hadj Mounirou Ndiaye, économiste, ministre conseiller, nekk tam chef bureau suivi évaluation des politiques et programmes publics. Mbokk yi, laata ñuy jeexal, mbirum Makati Camara, di xale bu góor bi neen wax ne dafa réeroon ca Maroc. Xibaar yi mujj yi moo di ne feeñ na, waaye dañ ko fekk mu faatu. Moom mu di doomu Sénégal nga xam te nuance ba léegi amuñu woon benn xibaar ci moom. Xibaar bi ci mujj moo di ne dañ ko fekk mu faatu, moom Makati Camara. Du ñàkk daañu ci àndaat ak Abdou Diouf Diagne ci si yeneen i xibaar. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi, nekkoon El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kader Lo Abdou Khad ci machine bi, production Abdou Thiam, Aliou Ba, chef d'édition Mama Soukan. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd bi RFM, ñeendoog jàmm.